Leen mbay du wéet jaarama, sant naa leen, gërëm naa leen.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan Mamadou Fall, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yow jàngalekat nga ci wàllu droit transport, maanaam transport ak la ca yoon wax. Wala ñoo sori, dañuy njëkk a laaj sa jàngat ci l'accident yu métti yi ba woon si kilo keroog, 32, 42, 42 personnes, bu démb bi ca Sàkkal, 22, muy 64 ci ñaari accident yi, bëri na. Noo ko jàngatee?
Ni ma ko jàngatee, dama lay remercier déjà ci vraiment invitation bi, di la wax ne la RFM moom c'est toujours un plaisir, surtout RFM matin, di ci participer, di déglu émission yi. Ni ma jàngatee en tant que spécialiste en droit des transports mooy transport au Sénégal dafa feebar, te buñ ko fajul jéey dina gën a yokk. Comme ni ma ko waxee keroog TFM édition spéciale, transport Sénégal insécurité bi moo ci ëpp. Donc Sénégal droit des transports nit ñi respecté wuñ ko, code de la route doomu aadama yi respecté wuñ ko, te loolu bu ci état bi jógul, je pense que ni dinañ am jéye yoo xam ni Sénégal dinañ ci gën a gën a gën a gën a gën a gën a am gàcce.
Léegi nu ñu def ba réew mi toll fii, kenn respecté wul dara ci wàllu dawal oto?
Mooy comportement yi, muy sama morom, muy keneen ak keneen. Il faut que ñu xam ni Sénégal état de droit, Sénégal dafa am yoon. Ku ne xam na ni Sénégal tali ñi ngi defar tali yu baax naam, waaye indiscipline bi, comportement indésiré yi ci doomu adama yi moo tax jéey yi gën a yokk. Ndax boo gisee excès de vitesse, ñàkk respecté visite technique, ñàkk respecté code de la route ak les droits du transport moo waral jéey di yokk. Parce que boo xoolee accident bi amoon ci kër, pneu bi moo wekkeeku dal ci moroomu pneu sens inverse, moo am collision boo xam ne indi jiyee joo xam ne kenn mënu ko natam. Loolu li ko indi mooy agglomération. Li droit wax, code de la route wax ko, da nga war a daw 50 à 90 kilomètres heure. Bu fekkee da nga dem ci autoroute wala nga dem ci voie rapide, nga def 110 wala 120. Léegi nag bu fekkee da ngay def excès de vitesse, sa oto baaxul, da ngay jékki-jékki gis pneu ba wekkeeku wala nga gis la wekkeeku. Looloo dal aussi pareil yoonu Ndar bi, Sàkkal bi. Naam, ñu ne mbaam la doon moytu, mais bu fekkee ne da ngay def ci agglomération 50 à 90, même boo gisee benn danger, nee nañ 50 mètres à war nga mën a taxaw wala 10 mètres war nga mën a taxaw pour éviter danger. Mais bu fekkee da ngay daw
Kon camion bi ñu ni moo doon moytu mbaam bi far mbëkk Njaga Njaay bi.
Waaw.
Camion ba kon xam naa la mu doon daw moo bëri boo deful ndànk.
Ñaar mën naa am, ndax dafa bu accident bu amee dafa am ay circonstances, am ay cause matérielle, am cause humaine. Ba cause humaine bi mooy excès de vitesse, cause matérielle bi mën naa am sax amul frein, te yooyu daf fee bari. Keroog VDN bi rek jamono ji passé, gis nga fi benn camion boo xam ni dafa rey ñaari nit parce que amul frein, et ki ko doon dawal sax amul permis, apprenti bi moo doon dawal. Donc Sénégal war nañu éduquer nit ñi. Léegi code de la route bi nga xam ni UEMOA moom moo wañaar doomu aadama yi, population Sénégal, ni foog ngeen conformé ci droit des transports, ndax waa Afrique dañu bëgg a uniformiser droit des transports, bëgg a uniformiser code de la route. Moo tax fi ñu toll nii il faut que ministre Mansour Faye woo tous les acteurs des transports pour ñu vraiment ñu xool naka lañ mën a saafara jéey yi, ndax transport mooy deuxième activité économique du Sénégal ci PIB Sénégal.
Ma bàyyi la ak Georges Mamadou Fall.
Ah, est-ce que waruñu dem sax, comme ni nga ko waxee, dem ba ci ay assises yi nga xamante ne ay assises du secteur des transports lay doon?
Keroog wax naa ko la télévision des télévisions TFM, nee naa il faut conseil interministériel, naam baax na parce que saafara nañu ay affaires yoo xam ni daar daar la, waaye il faut des assises internationales, nationales des transports du Sénégal. Des transports laa wax, ndax koo xam transport xam ne am na transport terrestre. Transport terrestre moom fluvial la, ferroviaire ak routier, transport aérien et transport maritime. Loolu il le faut, fala budda li ndar dari naan fala budda, il faut assise nationale des transports du Sénégal. Bu dul loolu dinañ am gàcce, ndax nekkatuñu 7 millions, léegi ñu ngi ci 16 ba 17 millions, oto yi ñu ngi bari, Am na oto yoo xam ne respecté tuñu âge normal, et je pense que ni loolu ça vient à son heure.
Ci conseil interministériel boobu nga wax sax, am na ay mesures ya nga xamante ne jàpp nañ ko ci. Est-ce que jëluñ mesures yooyu dans la précipitation, mu mujjee doon ay mesures yi nga xamante ne boo mooy du jur lu bëri?
Waaw.
Ndax indi na coow déjà.
Waaw, man boo xoolee bi ma liiree les mesures, effectivement état bi xam naa ne dafa jaaxle, parce que tamit état bu fekkee ay bakkan ci accident dafay commencé bari. Léegi ni mu mën a def rek mooy hémorragie bi moo arrêté ko. Léegi nag il fallait arrêter hémorragie, mais hémorragie bala nga ko arrêté, il faut nga def analyse de sang, il faut que nga xool kii lan moo ko dal, ba pare ñu xool naka lañ mën a saafara jàngoro bi. 23 mesures, am na mesures yoo xam ne d'accord naa ci, am na yoo xam ne foog ñu seetaat ko, toog waxtaan ak acteurs yi, ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci transport, ñu toog ak ñoom def code des
Yu mel naka? Yan ci nga d'accord?
Ci point bi nga xam ni interdire le transport interurbain ou le transport de passagers de 23 heures à 5 heures du matin. Ndax c'est un droit fondamental, le droit d'aller et de revenir, c'est un droit international reconnu par vraiment toutes les conventions internationales. Donc population yi war nañ mën a dem ak dikk. En Europe, le bus yi guddi la ñuy daw, bus yi guddi la ñuy daw, mais dañuy am ñaari chauffeur. Te loi internationale des transports li mu wax mooy 2 heures de temps bu ci nekk, chauffeur bi war na noppalu 15 minutes. Bu dawee 400 kilomètres war na taxaw. Bu fekkee ni day daw 800 kilomètres, obligatoirement war na am copilote. Fii da ngay gis chauffeur boo xam ne màggal Tuuba day ñëw, day dawal plus de 3 jours yoo xam ne sans arrêt. Bu ko defee da ngay gis accident yi, li koy indi mooy nelaw. Doomu aadama doomu aadama la. Nee nañ 24 heures dañ ko diviser en trois parties: 8 heures de travail, 8 heures de sommeil et 8 heures de, comment dire, de repos. Voilà, donc du coup léegi il faut que ñu xam ni doomu aadama doomu aadama rek la, et que il faut que aussi ñu xam ni y a pas à se précipiter. Il faut que ñu toog càmbar ko. 23 mesures yooyu mën nañ ko jël sax, faram-fàcc ko, tas ko, def ko ci benn code bu ñu tuddee code des transports du Sénégal, pour ñu mën a xool naka la ñu mën a éduquer, sensibiliser, ba pare aussi imposer nit ñi ñu mën a respecter le droit, le code de la route.
Waaw, nee nga 11 heures ci guddi ak 5 heures du matin gëñ ne woto transport dootul daw, jaaduwul. Waaye bu ko jamono laajee nag, yaa ngi méngaleeg Europe. Xam nga lay Europe du fii, tali yooya ak yii wute na. Yar gi ci chauffeur sa ne ci yeneen réew nekkul ci chauffeur Sénégal gi. Est-ce que gouvernement bi li mu def du noonu sax, maanaam jël matuwaay yu ni mel itam?
Waaw, dëgg la naam, gouvernement bi seen rôle mooy loolu. Ndax boo xoolee état de droit la ñu wax, boo xoolee état tamit li ko war mooy li nga xam ne moo gën ci population bi. Waaye lii ni mun naam da woon mën nañ ko jël, waaye man ci daar daar bi ñu tere ko. Te ku ne xam ne ni population horaire yi dafay bari, te horaire yi am na horaire yu bari yoo xam ni bis yi respecté wuñu vraiment normes yi. Am na ñoo xam ne amuñu visite technique, amuñu visibilité, amuñu ay phare. Loolu dëgg la, d'accord naa ci. Waaye dañoo war a xam ni population yi am nañu droit jóge Kaffrine dem Dakar, jóge Tamba dem Dakar, waaye ci horaire yooyu tali bi day féex. Li ñu mën a def kay mooy exiger bus yi nga xam ne dañuy transporter doomu aadama yi ñu am copilote, am chauffeur boo xam ni bu sonnee wala bu gémmantoo jox ko ci des, wala aussi ñu vraiment informatiser, wala ñu defar avec les nouvelles technologies, ñu xool naka lañ mën a indi ay bus yu mucc ayib yi nga xam ne dañ leen di contrôler, def ay disques yoo xam ne dinañ xam ni kii kat noppal ko na, kii kat daw na sàngam, def na pause. Yooyu tant que defuñu ko rek, accident yi dina gën a bari Sénégal. Te tant que fajuñu ko, c'est parce que nit ñi dootuñu sax am sañ-sañu wala boog am matuwaay yi toll ni jël transport en commun.
Leneen itam ñu war ko cee mën a toftal, oto yooyu ngay xamante ne dañuy chargé ba fees, wala yenn saay am ay jafe-jafe nga xamante ne oto bi ci wàllu boppam am na ko, day daw ay kilomètres ki kilomètres, kenn du leen téye. Est-ce que aussi loolu du responsabilité état?
Waaw, état dafa war a liggéey la ferme, il faut une fermeté. Gis nga, impunité war a dañ ko dafa war a jeex.
Laxisme moo indi lépp kon.
Wallaahi, laxisme, nous sommes africains, vraiment nous sommes fiers de l'être. Waaye laxisme bi am Sénégal, bi am Côte d'Ivoire, bi am Mali, Guinée, dëkk yi ma visité yëpp, transport bi dafa sooxe parce que laxisme, corruption bi ak les pratiques illicites moom moo waral transport sooxe. Ndax da ngay gis Sénégal sax tane na, waaye état yu demee ne ko sunu dëkkandoo yi, sunu naataango yi, léeg-léeg da nga naan non, man ban dëkk laa nekk. Ndax da ngay gis benn sept places boo xam ne 15 places la. Man mës naa jógee Sénégal, jël bus, jógee Dakar dem Tamba, jóge Tamba dem Koundara.
Jóge Koundara dem Labé, waaye sept places bi ma jëloon du woon sept places mais 15 places la, ndax dañoo yàpp ci biir plus de 10 places, ci ginnaaw maal bi ñu def fi ñaari place, apprenti bi ca kaw la nekk. Sept places laa lay wax de, waxuma la bus de. Loolu man dama ne woon dama ciy def bind benn livre, ndax loolu transport la boo xam ni jéye boo amee, je pense que ni bakkan doomu bakkan doomu adama yi dinañ ci ñàkk. Te foog naa ni transport Afrique foog ñu càmbar ko, transport Afrique foog ñu xoolaat ko, foog ñu régulariser le transport en Afrique, plus particulièrement au Sénégal.
Mais bu ñu jógee ci loolu, gouvernement bi jël ay dogal, syndicat transporteurs yi am yu jóg ne du ci dal, dogal yooyu du fi amee. Ñoom seen i woto jagul, léeg-léeg seen i kayit manqué, seen i pneu jeex, wëlbatiku di teg pression gouvernement bi. Am na ñu ne sax dañuy chantage. Loolu itam gan jàngat nga ciy def?
Li ma ciy jàngat mooy la ma waxoon rek laay waxaat, nee naa leen on est dans un état de droit. Sénégal état de droit la. Yaa ma neex dafay war a jeex. Droit droit la war a nekk. Bu ñu war a seet Massamba wala Mademba wala ñu def ay calcul politicien, dañoo war a toog càmbar ko, xam ne lii moo gën ci Sénégal, ndax 17 million, 1 million rek waruñoo tënk nit ñi, xoj leen ni lii li ñu bëgg la ñuy def. Ndax comme li nga wax rek, oto yi baaxul, oto yi màgget na. Keroog damay gis benn sept place boo xam ni Dakar Tivaouane, xaw ma Thiès Tivaouane lay dal. Bi ñu ma yónnee photo yi, sama yaram dafa daw, parce que nit ñi respecté tuñu âge yi. Da nga gis oto boo xam ne day daw ba 30 ans, daw ba 50 ans, te da nga leer na leen ne lii nii, macha Allah, mara day taali. Bu fekkee ne am na accident rek, ñëpp dinañ gaañu. Léegi nag syndicat yi seen droit lañ nekk, dañuy sauvegarder seen intérêt, waaye sama boppam ma la gënal. Intérêt général moo gën intérêt particulier. Et je pense que état bi ci lancé bu mu dem ni interdire affaire bi, falaa budda ñëpp fa la ñu respecté ko. Nañu teg seen tànk foofu, bu ñu seet ma Demba, bu ñu seet yaa ma neex wala APR nga bokk wala opposition la, nañu respecté le droit, parce que seul le droit peut régulariser le transport ou bien les transports au Sénégal.
Oto yu màgget yooyu, xëy na dañuy jiiñ ñi nga xamante ne ñoo leen moom, di leen joxoñ baaraamu tuuma, mais est-ce que du nguur gi moo yor responsabilité bi? Ndax oto yooyu port la ñu jaar, fay douane, fay lépp.
Waaw, c'est des responsabilités partagées, ndax boo xoolee li may wax laa lay waxaat sànq rek, yaa ma neex, dédouanement de complaisance wala boog contrôle technique de complaisance, contrôle technique négocié, yooyu état bi am na ci part de responsabilité.
Même ci place yi nga xam ne dañuy naan dañuy def ay yokk place yeeg di ci def ay Versailles, ñoom bu ñu demee assurance bi loolu lay couvrir, kon dañoo bàyyi mu jàll.
Ndax boo xoolee bus yi, boo ko importé 50 places lay ñëwee. 50 places yi nga yokk ci 65 places ba 80 places wala 75 places, loolu dafa war a dakk. Te loolu état bi comprendre na ni loolu daf ci war a dakk. Moo tax bokk na ci mesure, il faut que ñu respecter li nga xam ne mooy transport. Gis nga transport, boo demee ci dëkk yi nga xam ne développé nañu, di ngay xam ni mobilité urbaine ak déplacement doomu aadama yeeg dem ak dikk bi, sa xol day sedd, ndax dafa am interconnectivité, li ñu naan interconnectivité des modes de transport. Te yaakaar naa ne TER bi ak BRT bi bu ñëwee, xëy na mën naa am jéey mën a wàññeeku. Autoroute yi bu fekkee ni yokk nañ ko, mën naa am jéey wàññeeku, te il faudra que.
Waaye loolu biir Ndakaaru la. Diggante gox ak gox, diwaan ak diwaan, fa la problème yi ëppee.
Fa la problème yi ëppee, parce que boo xoolee am na côté yoo xam ne tali yi dafa xat, RN1 bi ak RN 1, route nationale 1 bi ak route nationale 2 bi.
Kilifa yi nee nañ tali bi dañuy wax xataay bi, waaye lépp ci normal la, ni ko réew yu bëri tënkee, àddina tënkee ko noonu, noonu la tali yi toll, 7 mètres xaw ma ñaata ci yaatuwaay.
Waaw, xaram 7 mètres, 7 mètres bi damay xool tali yi naam. Ageroute via le ministère des infrastructures ñu ngi def ay jéego. Léegi deux fois deux voies, il faut que ñu commencé di ko def, ndax ñu ngi def ay.
Est-ce que loolu mënees na ko def ci réew mépp?
Waaw, ndax am nañ, waaw, bu fekkee ni jéego yi ñuy def, wuti ay partenaires, wuti ay finance, war nañ ko mën a def, parce que boo xoolee deux fois deux voies États-Unis daanaka c'est naam, comparaison n'est pas raison, waaye mën nañ def ay effort fi nga xam ne fa la nit ñi oto yi gën a jaar, ñu yaatal ko, parce que boo xoolee.
Lu ci mel ni yoonu Tamba bi comme route internationale la.
Merci beaucoup. Corridor Dakar Bamako dañ ko war a defaraat, te tamit yoon la tamit ñu indiwaat respecté poids à essieu, ndax boo xoolee camion malien yi respecté wuñu poids yi. Camion yi nga xam ne dañuy transporter marchandise, boo xoolee am na benn auteur boo xam ne yoonu diggante Mbour ba Kaolack wala Mbour ba Fatick, tali bi dafa yàqu parce que respecté wuñu poids normal bi. Moo tax tali yi luñ ko defar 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 defar, lu Jean Lefebvre wala CDE wala CSE defar tali yi mucc ayib, bu fekkee ne respecté wuñu poids bi, tali yi dina xaw a yàqu te accident yi dina gën a bari.
Mais seulement chaque fois bu lu ni mel amee, ñu jël ay décisions comme poids à l'essieu, chauffeur si yuuxu, ñu dellu gannaaw.
Moo tax ma ne état dafa war a am fulla. Gis nga borom kër, boo demee tey ji suñu kër tey wala sa kër wala kër keneen, le responsable de la famille, nit li ñu naan waxtaan na neex borom këram. État bi na ferme bu mu seet ni syndicat yi dañ leen pression.
Mbiru porte bagage yi nga xam ne état bi da cee arrière, loolu jaaxal na ñu bëri. Lu tax ñu tere porte bagage yi ba pare naan waa léegi nangami centimètre fa la bagage yi war a yem?
Mais du yoon.
Porte bagage kay warta am sax, am déet?
Voilà, mu ngoog, gis nga transport.
Ñun itam bu ñuy tukki dañoo bëri bagage, sénégalais dañoo mën a bagage, dañoo bëri bagage.
Mais xam nga secret bi fu mu nekk? Man secret bi fi mu nekk mooy dañuy defaale transport de passager ba pare boole waa ci transport de marchandise. Boo xoolee loolu mooy loo xam ni jéey mooy gën a indi jéey, mooy indi surcharge. Da ngay gis par exemple boo xoolee garage wu Guinée bi nekk Grand Dakar, xaw ma Grand Yoff, da ngay gis xar sax dañ koy yeb ci kaw, xar, tiir, lépp la ñuy boole yeb ko ci kaw, affaire bi takk ko.
Xar kay tuuti na nag yi sax ñu ngi leen di yeb ci bus yi.
Te loolu dañ ko war a régulariser. Gis nga droit des transports dafa am loo xam ni gis nga doomu adama yi tant que jàngaluñ leen lan mooy code de la route, lan mooy respect poids. Gis nga porte bagage yi mën naa am bu fekkee ni dañ ko adapté wu pour bagage yi, wala ñu boog ñu exiger des bus yoo xam ni porte bagage yi ci biir lay nekk, nga xam ni oto bi bu ñu tëjee rek mi ngi mel ne defuma publicité sax, am na bus yu bees yu ñëw di def Dakar Bamako, mais bagage yi ci suuf lay nekk. Bu ko defee ci kaw chauffeur bi du am benn problème, dina am visibilité claire.
Mali moo gën a avancé Sénégal ci wàllu transport, Mali.
Billahi, xoolal Abidjan bi rek boo fa demee. Gis nga tey bi may ñëw, autoroute bi diggante VDN bi ba ci RFM nit mënta bouger mètre. Mais Abidjan li ñu def mooy xam nañu oto yi bari na, nit ñi bari nañ, mais dañoo def des bateaux taxi, ay transport yoo xam ni ci géej gi lay jaar, ci lagune bi lay jaar. Bu ko defee dina mën a au moins désengorger li ñuy wax ci tubaab, désengorger vraiment la circulation, dina mën a éviter les embouteillages.
Laay Wàdd xalaatoon na ko de, ñoom Ndate Yàlla ak ñoom seen, waaye sottiwul.
Ablaye Wade xalaatoon na ko, commencé woon nañu commandé, waaye norme yi ñu commandé woon moo baaxul. Ndax dañoo commandé bateau taxi yoo xam ni munul sécurité routière maritime autorisé wul bateau yooyu. Te bu fekkoon ni dañ koy defal respecté ko, parce que bateau dafa am kal boo xam ni nombre boo xam daf ko respecté.
Mais au-delà de bateau yooyu, est-ce que jotut ñu gën a baral transport ferroviaire yi, yóbbu ko ci Sénégal oriental,
Ni dara man
Autorail.
au sud ak itam ci diwaan réew mi yëpp?
dama lay jox exemple bu ndaw rek. Le transport ferroviaire mooy transport boo xam ni c'est le moins polluant. C'est-à-dire par rapport à la waaw saxaar gi, boo xoolee saxaar gi mooy transport boo xam ni non seulement mucc na ayib, du polluer, ba pare doo gis embouteillage.
Mooy saxaar gi, saxaar pour mu leer.
Saxaar bu tegoo ci raay bi rek yoonam rek lay dem, du wàcc yoonam. Te bu fekkee exemple lay jël ci TER bi, TER baa ngi nii, doo gis embouteillage, arrêt bu mu dem taxaw. Bu fekkee nag programme chemin de fer bi Banque mondiale war a financer wala boog accompagner état du Sénégal, nañ ci bar. Ndax boo xoolee jamonoy Aragonie, xale laa woon, waaye loolu dafa muccoon ayib. Da ngay gis benn Thiessois bu jigee, wallahi Aragonie yaa ngi koy fàttaliku.
Wax nga saxaar gu yàgg. Ah.
Da ngay jóge Dakar war a dem Bamako, jaar xaay, jaar fu nekk, doo am benn problème. Commerce bi dox, intégration africaine dox, interopérabilité bi entre le Mali et le Sénégal dox. Bu ko defee lépp dina jaarat yoon. Man président bu ci mënoon def plus de 1000 milliards wala 100 000 milliards jar na ko, parce que raay yi dafay loo xam ni population bi commencé nañoo yokk, te am nañu déjà benn dispositif, nañ ko defaraat. Bu ko defee population yi au moins mën a soulager wu, parce que vraiment
État Sénégal day nelaw. Fi ñuy jeexalee 10 secondes. Ñi nga xam ne ñooy bus Tata yi, kaaru Tata yi nga xam ni dañoo yokk paas bi ndax gasoil bi, ginnaaw sax xam dafa wàcc ci wàllu droit des transports. Est-ce que seen yokk googu ñu jël seen bopp jaadu naam jaaduwul, yenu na maanaam yenuwul maanaam 50 yi ñu yokk ci paas bi?
Waaw, paas boo xoolee paas dañ koy xool ci diggante, xam nga état day subventionné, comme muy carburant beeg yëpp, mais paas bi waruñu ko yokk, parce que boo xoolee bu fekkee dañu am tarification boo xam ni dañ ko arrêté, le droit est formel. Ñu ne par exemple Dakar Yëmbal nangam la wala Dakar Thiès nangam la, dañ ko war a respecté. Ku ko deful dañ la war a teg ay daan. Ndax Europe buñ ne bus foo jëm 1,10 euro la, wala nga ni taxi compteur lii mooy norme bi, boo ko respecté wul dañ lay teg ay daan. Te fii da ngay gis Màggal Tuubaa bu dikkee Lu war a jar 3000 francs, ñu ne la 10 000 francs.
Yéeme na, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Mamadou Fall. Jërëjëf Georges, jërëjëf Fati, ñu yënd ak jàmm.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC SA vous accompagne dans l'obtention et la réalisation de tous vos contrats en délivrant tout type de garantie. Caution de soumission, caution d'avance de démarrage, caution de bonne exécution, caution de retenue de garantie, caution définitive, assurance décennale, tout risque chantier et responsabilité civile. Pour plus d'informations, appelez vite au 33 889 82 10 ou rendez-vous sur www.sonac.sn. La SONAC SA, membre du groupe Sonam Assurance, votre partenaire pour toute forme de garantie.
Entreprise régie par le Code CIMA.
RFM Matin.
Vous êtes une entreprise et souhaitez faire plaisir à vos collaborateurs? Vous êtes un particulier et souhaitez offrir des cadeaux à vos proches? Soumari.com vous propose des chèques cadeaux à partir de 25 000 francs CFA et utilisables sur www.soumari.com et dans toutes nos boutiques. Soumari avenue Bourguiba, Soumari Pikine rond-point Dominique, Soumari Parcelles Assainies rond-point Casby. Contactez-nous vite au 78 636 56 20 ou au 33 842 25 05 ou écrivez-nous à servicecommercial@soumari.com ou sur contact@soumari.com. Ak Soumari, jaay lu yomb saa su ne te wóor.
Soumari.com moo leen doon may RFM Matin.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi.